Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo. Li gën a fës ci li ñu leen indil bokk na ci taw yoo xam ne ñu ngi koy xaarandi guddib tey ji jàpp ëllëg ci fajar ci boor yi bët saalumu réew mi. Waaye tamit ëllëg incha Allah bu ngoon jotee jàpp guddi dinañu nemmeekuwaat taw ci boor yi bët saalum ak ci yenn goxu penk. Ci noonee tamit tàngoor gi dina xaw a desandi ci réew mi, ci daanaka sax li ëpp ci réew mi ci guddi tey ji, waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg. Dañ dellu si waat ci xibaar yooyu, waaye dañuy wéy ak animation satellite bi. Gis ni guddi tey ji bu jotee asamaan si dina ami niir comme ni ngeen koy gisee ci naatal gi, waaye boo di bët saalum foofee la niir yi nar a gën a takku ak ay taw yoo xam ne dinañ ko fa xaarandi, donte sax mën na doon yenn quantité yu néew ci yenn gox yi. Ci ëllëg nag bu jotee tamit asamaan si dina xaw a amee niir tuuti ci boori bët saalum jàpp boori penk. Waaye prévision guddi tey ji dañuy firndeel asamaan soo xam ni dina amee niir léeg-léeg comme ni ngeen koy gisee ci naatal gi, waaye ci boori bët saalumu réew mi foofee la niir yi nar a gën a takkoo jàpp yenn goxu penk comme Bakel ak Tambacounda. Te foofu ñu ngi fay xaarandi taw ca goxu Bakel, Tambacounda, waaye tamit ca Kolda, Sédhiou ak Ziguinchor. Bu ñu xoolee boori Kédougou ñu ngi fay xaarandi taw, mais taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu. Te ci noonee tàngooru guddi gi dina xaw a wàññeeku bu baax, ndax température bi gën a néew foofu lañ ko nar a amee, mu nar a toll ci 23 degré. Bu ñu xoolee boori yi bët saalumu réew mi di ci des bokk, dinañu nemmeeku ay température yoo xam ni dinañu xaw a weesu 20 degré ak 4 comme ni ngeen koy gisee ca Sédhiou wala ca Kolda. Te boori digg réew mi tamit dinañu am température yoo xam ne dinañ toll ci 25 degré comme Mbour ak Louga, waaye dinañ am sax 26 degré ca Fatick. Bu ñu xoolee boori Ndakaaru nag, température bu nar a toll ci 26 degré yooyu lañ fa nar a nemmeeku ci guddi tey jii. Mais booru penk foofee la tàngoor gi nar a gën a tare ak Bakel mi nga xam ne dina am 28 degré, mais Matam moo nar a jël raw gàddu gi ak température bi gën a kawe bu nar a toll ci 29 degré. Bu ñu demee ba ëllëg ci digg bëccëg incha Allah, ca booru Matam foofee la ñuy nemmeekuwaat température bi nga xam ni mooy gën a kawe, nar a toll ci 40 degré, muy firndeel tàngoor goo xam ne dina fa desandi. Waaye tamit ci boori bët gànnaar ca Podor wala lu ci mel ni Linguère dinañ fa nemmeeku température yoo xam ne dinañ weesu 30 degré. Ci boori digg réew mi tamit température yi dinañu xaw a diggu doomu tuuti, toll ci 35 degré comme ni ngeen koy gisee ca Louga, wala sax 38 degré ca Fatick ak Kaolack. Te boo di soow réew mi nag foofu dinañ fa nemmeeku température yu nar a toll ci 33 degré ca Thiès, waaye tamit ca Ndakaaru. Mbuur nar a am température bu gën a bi gën a yées nar a toll ci 30 degré, te 30 degré yooyu dañuy fekkaat ca boo di bët Saalum ca Kolda wala ca Kaffrine. Te ci noonee nag jàpp leen bu ngoon jotee jàpp guddi ci goxu bët saalumu réew mi yëpp, jàpp sax Sine Saalum ba boori Tambacounda, dinañ fa nemmeeku ay niir, niir yoo xam ni dinañu xaw a wàññi tàngoor gi, ndax boo leen ko xoolee température yi dinañu desee kawe tollu ci 31 degré comme Ziguinchor ak Sédhiou wala sax Kédougou. Waaye dinañu nemmeeku tamit ay température na la toll ci 33 degré ca Tambacounda ak Kolda ak Bakel. Donc mbokk yi, jàppaleen ni taw yi dinañu tàmbaliwaat tey ci guddi tey ji incha Allah ci boori bët saalum réew mi la tuuti yenn goxu penk, Bakel ak Tambacounda. Waaye ëllëg incha Allah dinañu nemmeekuwaat taw ci bisub ajuma jooju, taw yoo xam ne dinañu xaw a tar tuuti ci boori bët saalum réew mi. Te ci noonee nag jàppale ni dina xaw a waliyaan si tuuti ba boori Sine Saalum jàpp Tambacounda. Te tàngoor gi tamit dina xaw a desandi ci réew mi ci guddi tey ji, waaye tamit ca ëllëg, rawatina nag ca penk, ca Matam mi nga xam ni dinañ fa nemmeeku température yi nga xam ni ñooy gën a kawe. Mbokk yi, lii moo newoon seen xibaar météo. Ñu leen di ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg incha Allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.